Wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah. Man la Oustaz Alhaji Omar Niane.
Macha Allah, Oustaz, tey lan la ñu mën a jàngatee ci ndam lii nga xam ne, macha Allah, diine lislam am na ko, ndam lii nga xam ne réewum Sénégal am na ko, ndam lii nga xam ne tamit Faydatu Ibrahima am na ko?
Waaw, sant Yàlla bu baax, di ko sante ki nga xam ne moom la ñu booleeg, muy Maulana Cheikh Ibrahim Niass. Tey yaakaar naa ne Baye la solution bu doon slogan, tey nekk na réalité boo xam ne kenn mënatu koo dindi. Waaye nag moom waxoon na ko ci ay wayam, waxoon na ne: xarajtu wa ahwaalul bilaadi takaddarat ila man yusaffiha min addiiqi yuxriju. Man Baye génn naa, fekk naa réew yëpp ñu ngi ci crise, waaye nag maa ngi jëm ki nga xam ne moo koy sellal, moo koy purifier, waaye génn leen ci crise bi. Kooku nag mooy yonente Yàlla Muhammad mi nga xam ne moom la tuddee Papa Mahi mii tey, nga xam ne loolu Baye Niass doon wax tey moom moo ko feeñee. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci loolu, di ci kontaan, di ci am fierté trop nag. Ah, Papa Mahi nga xam ne ñun personnellement, man sama papa la, ndax sama xaritu papa la. Ma xam ko personnellement, ah, di ko fréquenté, muy nekk nit ku bëri yërmande, koo xam ne tey la mu wax Darfour, foo ko wax feneen mu réglé wu.
Dëgg la.
Parce que lam leen wax mooy da ngeen a bàyyi yoonu Yàlla, topp yoonu seytaane, moo tax ngeen di xeex. Ku topp yoonu Yàlla, bàyyi yoonu seytaane, doo xeex. Seytaane moo digle rey, moo tax ngeen di rayante. Mu ne waaye Yàlla moom lim digle mooy wala taqtulu anfusakum, bu leen rayante. Yàlla lim digle, lim wax ci Alquran mooy man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fa ka annama qatala annaasa jamia. Ku rey benn bakkan boo xam ne rayut bakkan, koromprul suuf si, yàqut suuf si, ah, mel na ni rey nga humanité yëpp, mel na ni rey nga nit ñëpp. Waaye nag wa man ahyaaha fa ka annama ahya naasa jamia. Képp ku dundal benn bakkan, mel na ni dundal nga nit, mboolem nit ñi, mboolem humanité nga dundal. Lii mooy yoonu Yàlla, lii la Yàlla digle ci Alquran. Bu ngeen ko toppee du ngeen rayante. Seytaane nag bakkan moo leen xiir ci rayante, moo tax maa ngi leen di digal nga topp leen Yàlla muy Alquran te ngeen bàyyi yoonu seytaane. Lii yaakaar naa ku ko wax ay nit ñu gëm Yàlla, ah, gëm yonent Yàlla Muhammad, wax dëgg fa Yàlla seen yaram dana daw, lépp luñ jàppoon danañ ko bàyyi, te lii la leen wax, moo tax mu réglé problème ya fa am.
Tey ñu gis ni Papa Mahi yonent bi leen ko tuddee comme ni nga ko waxee.
Waaw.
Muy Mahi di farkatu bàkkaar yi.
Waaw.
Tey mu dem réew ma far fa guerre ba.
Waaw.
Léegi yan conclusion la mën tirer tamit ci loolu?
Waaw, loolu mooy sant Yàlla rek, parce que moom dafa niru la ko Baye waxoon rek. Baye dana ko woon: damaa bëgg nga nekk njariñ ñeel xeet bi, dama bëgg nga nekk njariñ ñeel xeet bi. Moo tax moom bi mu faloo loolu la wax: bu ma kenn woowee xalifa, man xaadimul umma la, je suis le serviteur de la communauté. Ah, tey loolu la feeñee. Loolu nag mooy la Baye doon wax rek, ah, asiru li fakki lil asara. Man Baye dañ maa bind ma ñëw di wër prisonniers yi, di leen tinki, ñi nga xam ne seen bakkan moo leen yeew, ma ñëw di leen wër, di leen libéré. Waaye nag wa inna nii la daa xadratil maahi dalaali asiru la wax. Man Baye nag prisonnier la ci xadra yonent Yàlla bi nga xam ne mooy maahi, mooy far réer, maahi dalaali ak ki nga xam ne mooy far réer, mooy far kéeféer, mooy far bépp ñaawteef, mooy far bànneexu bakkan, jël nit ki labal ko ci pay Yàlla bi ba nga xam ne tey dootu def lu dul li Yàlla gërëm. Baye Niass nag boo gisee li muy réussir nii mu mën koo réussir, Baye dafa am yoo xam ne boo ñëwee ci moom, moom lay njëkk a effacé, mooy sant. Gis nga boo gisee arab yeeg yooyu bëgg xeex, parce que dafa am luñ gëm, mooy affaire tribu. Boo gisee Yàlla loolu la waxoon yonent bi ci Alquran, dafa ne woon yonent Yàlla Muhammad yonent la woon comme yonent yi, wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul. Yonent bi Muhammad daal yonent la woon boo xam ne ay yonent jaaroon nañ fi. Bés bu deewee, ndax da ngeen di delluwaat ci li ngeen nekkoon, mooy di xeex, kenn ku nekk naan maay diw, maay lii, maay laa, ndax ci loolu ngeen di dellu? Loolu la Yàlla waxoon ci Alquran. Baye Niass nag moom bi mu ñëwee, ay maay nangam, maay diw, ñun ci askan wu rëy lañ bokk, ñun ñooy joolaa, ñun ñooy séeréer, ñun ñooy arab, ñun ay soudanais lañ, ñun ay sénégalais lañ. Loolu lay effacé, delluwaat ñu, delloowaat ñu ci cosaan bi nga xam ne mooy ñun ñëpp fa lañ sosoo woon, te mooy jëmm Yàlla ji, ba nga xam ne dootoo gisati sa morom. Li ngay gis mooy maay moom, loolu la sa morom di wax, keneen wax ko, joolaa bi wax ko, ba nga xam ne ñun ñëpp au même pied d'égalité la ñuy nekk ci xadra boobu, te mooy xadra Yàlla bi. Loolu moo tax Baye Niass moom bu ñëwee moom tamit xeet yëpp dañuy mën a dajee ci moom, parce que kenn ku nekk da ngay gis sa morom ne yaay moom muy yow.
Ñu gis ci discours yi cheikh bi, Cheikh Mahi, dañuy gis ne buy wax sax doo sentir tarixa bi mu bokk, doo sentir Doomi Baay moom da ngay sentir ne jullit akkan mooy wax. Lan nga gisee
Waaw, loolu nag bu ko defee du njombe, parce que baayam doon na wax ne man baay kenn laa ci biir jullit ñi rek. Pour nga xam ne tijaan laa sax, laazim mooy jot ma génn sama kurus wirda, wala wazifa mooy jot ma génn sama kurus, ci ngay xamee ne tijaan laa. Lu dul loolu jullit laa ci biir jullit ñi. Te loolu nag yonent bi loolu la digle woon: al muslimu axul muslim, jullit daal jullit mooy mbokkam. Innamal muminuuna ixwatun, ñi gëm Yàlla daal ñoom ñëpp ay frère lan. Fa aslihu bayna axawaykum, na ngeen rafetal seen diggante seen mbokk yi. Yàlla loolu la waxoon ci Alquran. Kon isbiru la Yàlla wax, na ngeen muñ, wa saabiru, muñ lante leen, wa raabitu, fandaañoo leen, maanaam takkante leen, wattaqullaha, te ngeen ragal Yàlla, la'allakum turhamun, Yàlla yërëm leen. Moom nag ci loolu lay dox, aaya boobu la jëm moo di ko doxee. Moo tax buy wax doo sentir ne fii la bokk wala fee, da ngay sentir ne benn jullit la ci biir jullit ñi.
Diplomatiquement dañoo gis ne doomi bàyyi xalifa yi jaar nañ fi. Gis nañ par exemple côté diplomatie ni ci moom lim ci réalisé en un temps record. Mu mel ni doomi bàyyi am na ku ne boo toogee rek am na loo doon Cheikh Ibrahim loo xam ne loolu nga war a doxal. Moom dafa mel ni bi mu toogee diplomatie religieuse la gën a doxal. Lan ngay gis ci loolu ak lan ngay jox état bi ñu mun a nga xam ne li ñu am état bi mën ko appréhender ba doxal ci tourisme religieux?
Waaw, li ñuy wax rek mooy ñun lu ñu gëm mooy dina l'islam, parce que dina l'islam aussi charia foog ñu xam ne objectif am mooy protéger nit ñi, protéger seen alal, nit ñi ne ci jaamu, mën a jaamu Yàlla. Loolu mooy objectifu l'islam. Foog ñu xam ne l'islam du li ko nit ñi jàppee lépp. Loolu nag képp ku ci nekk yaay gën a réussir, parce que boo ko doxalee ni ko Yàlla diglee da nga réussir ala kulli xaal. Mooy li ma waxoon rek, Baay Ñas mooy la mu waxoon ne xarajtu wa axwaalul bilaadi takaddarat ila man yusafiha min addiiqi yuxriju. Yonent Yàlla Muhammad rek mooy ki nga xam ne moo mën a régler crise yi. Man Baay bu ma génnee ci moom laa jëm, maa ngi génn nag fekk réew yëpp ñu ngi ci problème. Kooku moo mën a génne nit ñi ci problème. Kon buñ bëggee problème yi réglé wu ci àdduna bi, foog ñu delluwaat ci njàngale yonent Yàlla Muhammad. Waaw, foog ñu delluwaat ci njàngale yonent Yàlla Muhammad, te mooy li xalifa bi doon wax ci discours am yëpp rek, mooy li muy wax tout le temps, mooy lan? Nañu respecté wante. Jullit dafa am ngor, ñëpp xam nañ ko. L'islam mooy jullit moo ëpp ngor ci àdduna bi. Boo ko wanee ngor mu wan la ngor, boo ko wanee leneen nag mën naa fayu, donte mën naa jéggale. Waaye li gën a wér daal mooy jullit moom moo ëpp ngor, ku ko jaay ngor doo ko gën a gore. Loolu nag buñ ci delluwaatee ñëppay ne ci jàmm, àdduna bi yëppay nekk ci jàmm. Ñi ñuy bëgg a gëmloo ne l'islam du diine jullit ñooy tooñkat yi, ñooy fekk jullit ñi à 10 000 kilomètres de leur frontière di leen bombarder, di leen rey. Ñooñu ñooy tooñ, mais l'islam moom tooñul kenn. Li ma dégg benn prêtre di wax bërki démb rek, li mu wax mooy 1 milliard wala 2 milliards de musulmans dans le monde buñ nekkoon ay nitu ay konoon àdduna bi kenn du fi des. Mais jullit ñi biñ jiitee ñoom yaatal nañ ñëpp, ku dul jullit da nga bokk, jullit dana bokk. Waaye nag yéeféer yi ñoom buñ jiitee mooy liñ jàppee àdduna bi mooy jëngal, comme ni nga xamee ne segg bi, gaynde bi noonu lay noggatoo béy bi lekk ko. Tubaab yi loolu lañ gëm, mooy lan? Àdduna bi pour ñoom seen confort, pour ñoom ñu am confort dañoo war a exploiter ñi ci des. L'islam nag xamul loolu. L'islam moom li muy jàngale mooy bul sàcc, bul fen, bul tooñ sa moromu jullit. Loo bëgg loo bëggul ñu def la ko, bu ko def kenn. Ku rey benn nit te tay ko, mel na nga rey nga ñëpp. Képp ku dundal benn nit, dundal nga ñëpp. Loolu nag yaakaar naa ne képp ku am voix, loolu nag yombut. Leader d'opinion moo ko man. Man mii su ma génnoon di ko wax tamit du saf. Waaye nag doomu Cheikh Ibrahim Niass, sant Niass, nekk xalifaam, bu génnee dem ci dëkk yi, bu waxee nit ñi gëm ko, nit ñi dañ doyloo li mu wax, parce que nag boo génnee àdduna bi yëpp Baye Niass lañ gëm nag. Loolu moo am. Boo génnee réew yii, xanaa nga nekk Sénégal, waaye Gambie gii rek boo fa demee da nga xam ne ñii Baye Niass lañ gëm. Nga dem Mauritanie da nga gis ne Baye Niass lañ gëm. Nga dem Mali pareil, nga dem Côte d'Ivoire yi nga xam ne Baye mosu faa dem sax, boo demee ngoon gu jot di nga gis ay nit ñuy gàmm di waxtaan ci Baye ci seen làkk. Boo demee Nigéria pareil, nga dem Niger pareil, nga dem Tchad noonu, nga dem Soudan bii nga xam ne Baye dem na fa waaye daanaka ci capital ba la yemoon. Darfour bii benn taalibeem Hausa moo fa dem jihaad leen, def leen ay taalibe Baye ñoom ñëpp.
Waaw, loolu nag, kooku nag bu fekkee ne yaay xalifaam, nekk doomam bi gën a mag ci doom yi tey, dem wax ak nit ñi, boo waxee danañ la déglu. Koo xam ne daanaka àdduna bi yëpp say taalibe Baay lañ, boo génnee wax dëgg fa Yàlla wax ak say taalibe nag, danañ ko mën a nangu. Moo tax aussi lépp lu ñuy dox, ñun ñu ngi ñaan suñu état bi di wax ak Macky Sall mi nga xam ne moo jiite Union africaine, mu intégré ci Medina Baye, parce que nag Medina Baye tey centre la boo xam ne melting pot la boo xam ne toutes les cultures s'y rejoignent. Su boobaa danañ mën a régler lu bëri. Ñu ngi nuyu ñëpp, wa axiru daawaana, jërëjëf.
Macha Allah.